Tegal sabar, teg tama.
Ak i midi.
Nga xool. Ñëppay ñëw. Sénégalais ñoo bëgg mbumbaay. Moo tax politiciens yi, boo leen xoolee depuis bi ñu nekkee xale ba léegi, meeting ak foo mën a dem, noo def sabar ñëw, noo def tama ñëw.
Ay woykat léegi ñëw, ñu defal la son.
Léegi nag Dëggkat kii bongo yi ñëw nag, gën a xumbal affaire yi.
Asiko yi.
Ak asiko yeeg ñoom seen. Et malheureusement loolu mooy masse bi gën a rëy. Et ñoo déterminant ci vote. Gis nga masse boobu ñuy fowee, ñuy def challenge yi.
Parce que xam nga après lu ñuy xalaat bu ñu nee urne bi fii moo gagné, ba ñu xumbal, ba ñu tëgg ci buntu centre.
Non, ñooñu buñ ne yow la, yow la. Te ñoom pour ñu ne yow la. Ndeysaan, ay challenge sax mën nañ la ci ne yow la. Mooy challenge Balda nenu baxal.
Tey mu neex.
Challenge yooyu ngay xeeb. Am na ñoo xam ne mooy xëy, mooy tax.
Ay, je vais à Bougane.
À vos supérieurs.
Je vais à Bakel.
Mais malheureusement yooyu mooy accrocher le peuple. Moo tax ba Senghor ne l'émotion est nègre, la raison est hellène, am nañu mer, mais chaque fois da ngay gis ne l'émotion vraiment Yàlla dogal na ne elle est nègre. Fii vote yi, le vote est passionnel au Sénégal. Des fois soit da ngay vote par fan nga nit ki nga voté parce que discours am benn benn rek la mës a wax, nga ne kii laay voté, wala nga voté parce que sa dëkkandoo la, wala sa am di jàmb la, waaw, wala sa mbokk la. Yooyu moo fi am. Mais voté parce que tiim naa un programme, kii na ma, neex na ma, déedéet, loolu jafe na nag, dina am, mais ay 3 4 % de l'électorat ñooy voté ci base programme, ce qui est dommage, ndax ñooñu di lire programme yi duñ bëri. Les Sénégalais ne lisent pas. Toog sax di jël seen temps wu lire un programme na ñoo xam ne tàyyi nañ ko. Li ngay wax ñuy dégg rek ñoom doy na leen, mais duñ toog di xool ci domaine bi lii nga leen wax, lii nga leen proposé. Moo tax sax les leaders sont obligés ci meeting yi ñuy reprendre discours yi, di waxaat ci programme yi sax pour accrocher un peu, mais ba léegi ça ne passe pas. Xoolal temps wu 2019, maître Madické.
Ba moo doon staru campagne. Mais léegi kii mooy campagne bi.
Lan moo nekkoon campagne?
Fi mu toll nii moom man maa ngi ci Aliou Aliou daal.
Léegi maire Maabo bi. Aliou maire Maabo bi léegi. Mais gis nga ko bu doon tête de liste nationale
Maa ngi ci Aliou daal man mu ngi noonu.
Mu ngi Moo tax nga xam ne le vote sénégalais ba léegi ci passion la tënku. Ba léegi réalisme bi ñuy xaar ci vote amagu fi. On a eu tellement de bons profils ci politique, mais malheureusement mosuñu réussir élection.
Théodore Monteil.
Cheikh Anta Diop, président mu ngi koy wax léegi, mais ku mel ni Amath Dansokho,
Le gars Ibrahima Fall.
Ibrahima.
Un très bon leader koo xamante ne moom sax da daan bàyyi ay cër ngir ñeneen ñi. Gis nañu ne lépp lu ñu fi initié depuis 2000 comme coalition, mu nga ca digg ba. Këram, kër Amath Dansokho, du fa lañ daan dajee di waxtaan. Et pourtant musul laaj pour boppam. Genre leader yooyu luñ mës a am ci politique?
Dara.
Pas signifiant. Un puriste comme Talla Sylla.
Xoolal Talla.
C'est un puriste.
Nit ñi dof lañ ko jàppee.
Li muy développé ci politique amul. Kooku dem na sax doon maire di toog ci suuf ne moom du teg bureau. Ndax lim gëm mooy suñu tradition ak ñun ni ñu gëm di tari ay di def ay xasaayid ci biir bureau am ak yooyu noonu. Mais kooku lan la réussir en politique?
Gars yi dañ naan la
Sénégalais yi xam nga lu ñu bëgg? Challenge bi. Fii la fi pro yëkkati tànk def benn kii, ñëpp taxaw di ko photo wu.
Maa jéeri.
Tey mu ne pasti, gis nga ñuy sandi si mburu, di def ci ceeb.
Jënd Chemise bi.
Vous voyez le niveau de l'électorat sénégalais.
Chemise cuub bi Gars yi daw dem defi ji kii boobu. Mais am na segam doomu soxna moo ko tiim ne ko bu ma doon jeeg. Doomu soxna moo ko tiim ci meeting. Moom si moom bu Thioro Mbacké li mu waxoon dane doomi soxna yi sax doomi ceddo yee ma leen gënal, nekke moom wax na dëgg. Parce que bu dee doomi moom nekkete doomi soxnaam dañ ko war a vérifier, parce que moom bu mënee taxaw ne man jeeg laa, sëy naa ak Ousmane ba pare. Xam nga loolu mooy discours am bi vaya noonu.
Dootuma fay.
Dootuma fay. Sëy naa, xam nga même les exemples yooyu jël sax dafa am lu mu war a servir. Parce que da ngay gis ñu jëlal la inspiration ba Lamine Gueye di wax lii, ba diw di wax lii, ba telle personne, mais kooku taxaw wax la loolu mooy comme kii li mu la wax ci discours boobu. C'est bu demee ba ñoom ñiy wax, yow nga team leader bi toog, mais kii waxoon na ko kii Ousmane yaay bakkeen ku ko bañ doo ñan. L'actuel ministre des mines, kooku moo war a dem xooli mines yi ak carrière mines yi, Birame Souleye. C'est-à-dire xam nga le leader dëggantaan yaa ngi tiit ci bu fekkee da nga yow ñëw toog nekk tête de liste, sa député local jàkkaarloog yow jël discours, nga xam ne sama député bii de bu ma demee assemblée nationale samay ministre dinañ am problème. Mais ki nga war a def député mooy taxaw yow fàtte yaayam, fàtte papaam, fàtte boppam, di la tagg yow, di la jaam. Mais loolu ñu ne da ngay def ji rupture. C'est-à-dire man loolu ma jëlee ci ay parti. Da ngay ñëw ci parti, leader bi la ñuy tagg.
Parce que yaa ko tabb foofu mu war a jàllee. C'est ça aussi le problème.
Est-ce que c'est ça l'avenir?
Yaa ko yow leader bi muy waxal. Parce que yow yaa jël décision teg ko foofu mu jàpp ne dina jàll.
Mooy indi député boo bàyyi mu bàyyi.
Pendant ce temps aussi jël na keneen teg ko foo xam ne du jàll. Moo tax après da nga koy tagg.
Tagg boobu mooy continuer ba assemblée, lu ñu bëgg nga voté ko, lu ñu bañ doo ko voté.
Très bien, Ndeye Fatou pour terminer.
En tout cas, en tant que des fois booy xalaat doo comprendre sénégalais quoi. L'homo sénégalensis, pour nga cerner ko xaw na jafe lool lool, parce que doo xam lan mooy motiver ay choix am. Choix sénégalais nga mënul motiver ci plan yu bëri yu dul jeex. Ce qui est sûr mooy dafa am nag une société boo xam ne moom la ñu nekk, muy une société malheureusement opportuniste. Sénégalais lu mu yaakaar rek ci lay topp ci ginnaawam. Liñ naan ay réew mi am na ñu bëri liñ naan seen yoon ci ndagali Sénégal dox naag doxul, ñoom na dox ci seen côté. Loolu moo lay seen problème. Leader bi ñu àndal naam ndomboy tànk di leen di jox li ci des, seen yoon nekku si. Moo tax politique pour ñu assainir les mœurs mu jafe, ndax boo xoolee ne Sénégal ba léegi ñu ciy wax wàllu transhumance, ça veut dire que homo sénégalensis moo am problème.
Transhumance gi moom
Parce que nee naa ñun ñooy wax, ñun ñuy wax ci médias yi di incriminer les transhumants, mais ñi ci koñ yi defuñ ko.
Dañuy
Bu nekkoon une société qui rejette la transhumance, boo dëkkee ci koñ transhumé, boo moytul koo romb di ko nuyu sax du la fay.
Du la fay.
Kenn du dugg sa kër. Maanaam la société ne rejette pas la transhumance, moo tax ku ñeme ku nekk di sañ a transhumé. Mais li ci nekk mooy ku ci nekk li nga yaakaar rek moo tax ak li ngay toppee sa leader. Mais du intérêt askan wi wala du bëgg-bëgg réew mi. Sénégal fii boo fi ñëwee sax di wax discours bu koy tabax, duñ la déglu. Dañuy naan Sénégal fii sooy wax sax ci intérêt Sénégal, dañ naan dafa compliqué. Kii dafa métti.
Wérul la ñuy wax.
Wérul.
Wala dafa jub torop.
Waaw, dafa jub torop.
Dafa jub torop.
Loolu mooy handicap bi.
Loolu mooy problème.
Thierno Alassane Sall dafa jub torop.
Dafa jub torop.
Gis naa benn waay bu ne Thierno est intègre mais dafa war a changer discours am.
Léegi nag yu
Dafa am ay valeur mais dafa war a changer méthode. Waa intègre, valeur, nga ne Thierno Sall dafa war a changer méthode.
Moo tax yow ab yaa ngi koy wax sànq, xam nga boo demee Matam ba gis mobilisation bi fa am bërki dem boo njaay, mais da ngay demandé wu ñun ñii sax bu ñuy kaasal waa Matam, est-ce que jar na ko? Wala waa Bakel ñu leen di kaasal? Parce que boo gisee li fa génn ci nit, et pourtant ba fa ndox ma nekkee tey jii, président Pastef bi fa dem doon premier ministre, est-ce que gis ngeen mu xuus fa dem?
Ba tey sol duggul ci biir ndox.
Demu fa sur place. Touba bi fa inondation amee, est-ce que dem na fa? Mais bërki démb dem na fa pour meeting. Mais askan woowu ngay waxal, ñu lay tey di la caricaturer wala sax ñu lay diaboliser.
Yow si sa bopp la ñuy caricaturer.
Yow la ñuy diaboliser alors que yow
seen xol a ngi tàng.
Waaw, seen xol yaa ngi tàng.
Yow ki xiif, ki xiif ba sonn. Te ki la koy wax en général yére ba day furi. Mu toog wéeru ci sàkket. Dàll ya daggatoo, kanam gi sax du am leer. Mu naan la di ngeen dee de, te moom mu ngi ci ndaw, mu ngi ci alakande. Moom mi lay wax loolu mu ngi ci alakande.
Di ngeen muñ fii ak 50
Naan la di ngeen muñ, te moom moo am problème quoi. Moom moo am problème.
50 ans di ngeen ko muñ.
Man parfois looloo ma jaaxal, dañ dem ba immuniser wu ci soxor ak ñàkk. Ba finalement ñu ñàkk ambition, ñàkk xel, ba benn instant il faut nga diri leen rek yóbbu. Parfois looloo may jàpp, yow mi leen di yërëm la ñuy xarab.
C'est dommage.
Moo tax nag Loolu mooy problème bi, parce que askan wi ngay kaasal, ñoom ci seen bopp li ngay kaas daa mel ni ñoru leen. Ñoom seen vécu, maanaam liñ nekkee ñoom ñoru leen. Yow yaa koy wax mais ñoom intéressé wu leen. Léegi nag liberté wóor mooy les discours moom ku ne dégg nañ la. Jàmm ak njëriñ, le leader am na programme de législature bu mu joxe. Sàmm sa kàddu joxe nañ programme de législature. Pastef ñoom ci pôle yi la ñu ñëw, maanaam li waroon nekk discours de politique générale moom lañ jël di ko campagne, parce que bu ñu ko defoon assemblée kon du doon loolu mooy doon thème de campagne. Léegi aux électeurs d'en décider. Takku wàllu ñoom gis naa ne li ñu jiital mooy les réalisations du président Macky Sall, donte moom il n'est pas présent, parce que man ba mu nekkee tête de liste foogoon naa ne dina ñëw battre campagne. Mais malheureusement il n'a
Dañ koy tëj.
Ñu ci WhatsApp bi.
Bu ñëwee dañ koy tëj. Fii Sénégal.
Sadig yi taxaw ne la yow.
Président nan lañ ko war a mën a tëjee?
Booy egsi dem nungu sun.
Sadig yi.
Non.
Ne la boo ñëwee dañ lay tëj.
Kon boobaa dinañ tordre les textes de ce pays. Parce que président lu dul haute cour de justice.
Yow tordre la.
Mënuñu tëj tëj, mënuñu tëb tëb tëj ko.
Yow jégalu ma la,
Te Sénégal ci suñu texte li ko mën a tëj mooy haute trahison, amul beneen délit bu ñu waajal.
Mais le